Coup d'état, maanaam mooy nguur goo xam ne armée, soldat yu jël armée. Am ñu ne troisième mandat coup d'état la. Waaye gis nga, toxali élection ci coup d'état la bokk, rawatina ci élection yi bañ maanaam waroon nañ ko organiser au plus tard le 31 décembre 2019, maanaam le 1er janvier ba suñu joon Yàlla tey. Collectivité territoriale, muy communes yi ak département yi, président maire yi ak président du conseil départemental, ñoom ñëpp ils sont dans l'illégalité. Parce que du set du classe politique ñoom ñooy joxe mandat. Mandat askan wi moo koy joxe. Su la ko joxee 5 at, li CEDEAO wax mooy juróomeelu at bi balaa jeex 31 décembre war ngaa organiser élection.
Ndax kon maire yi dañ leen war a yónnee délégation spéciale?
Xaw ma nu ñu leen war def, waaye war nañ faa jóge.
Ah, nee nga nekkatuñu ci légal. Donc ñu ngi fa toog, mais ku ne xam ne pour nga jiite dañu lay fal, te fal gi ñu leen faloon 5 années yi jeex na, donc ñi ngi fa des ba tey.
Non, non, xaw ma lu ñu leen war a xaw ma
Lan mooy solution bi?
Loolu moo nekk ci protocole CEDEAO bi président Macky Sall ak waa CEDEAO ak président yi nekk CEDEAO ne moom la Maliens yi respecté wut. Loolee Maliens yi respecté wut, ñoom moom ci boppam ak classe politique bu Sénégal respecté wuñu ko fii. Xaw ma dañ leen di def délégation spéciale, xaw ma lu ñu ne, waaye ils sont dans l'illégalité depuis le premier janvier. Moo tax Sénégalais bu mu neexoon doo fay juuti, doo fay patente maire.
Ah oui?
Parce que c'est illégal, ils sont dans l'illégalité. Parce que le 31 décembre au plus tard, selon le protocole de la CEDEAO, la ñu war a organiser élection territoriale, te defuñu ko.
Alors tey jii nii, boo gisee li nga xamante ne ni encore une fois mooy ci dialogue politique bi ak démarche majorité bi, yow bokkoon nga ci kaw président Macky Sall. Macky Sall bi muy battre campagne, amoon na ay kàddu yu mu yëkkati woon, bokk na ci ni moom bulletin unique su sañoon day bokk ci li nga xamante ne nii day gën a yokk démocratie. Tey ñu gis ni li gën a indi ay jafe-jafe ci dialogue bi bokk na ci poñ boobu nga xamante ne nii déggoowuñu ci. Nan nga gisee tey démarche majorité bi ci wàllu?
Waaw, man nag fondamentalement damaa jàpp ne ñun depuis 1914 te Blaise Diagne ak Carpot ba léegi Sénégal yi ngi wote, te nag wax dëgg Yàlla mosuñu am bulletin unique. Man jàpp naa ne ba léegi mën nañoo continuer ci ni ñuy wote. Maintenant boo gisee jafe-jafe bi am mooy ñàkk gu Sénégal yi ñàkk jàng, parce que Sénégal bu ñëpp jàngoon dañuy bind ci turu ki ngay woteel rek, bulletin yëpp ay niroo. Mbind mu ñuul bi rek moo leen di wote, mooy li ñu bind turu nit ki. Kon nit ñi duñu am. Mais ginnaaw nag pour ñun li jàpp naa ne fi ñu doon leen doon utiliser bay def ay alternance démocratique, war nañ ko mën a continuer. Rawatina ci gis nga ndey dimit am na luy bëgg a ñëw, mooy li ñuy wax vote électronique. Zaïre qui déjà def nañ ko, nga xam ne nit ki bu génnee mën naa dem ci mbedd mi, gis benn box mu dugg fa woote ki ko neex, dem yoonam. Maanaam yooyu ci xarala gi am ci àdduna, jàpp naa ne war naa mën a di war nañ ko mën a war nañ cee mën a utiliser ñun waa Sénégal ba ay bulletins sax dootu amati.
Mais nan nga comprendre démarche majorité boobu?
Waaw, loolu mooy mutum politicien. Loolu yàgg na fi. Maanaam da ngay digge dara boo nekkee ci opposition bi, soo faloo fàtte ko. Loolu kay yàgg na fi. Ñun bi ñu nekkee ci opposition avant 2000.
Mais est-ce que noonu la ñu war a continuer tey?
Déedéet, daa war a dañ, daa war a dañ. Taxul nag man ma d'accord ci bulletin unique. Man d'accord ma ci, man à titre personnel d'accord ma ci. Su ci classe politique bépp d'accord yi, man d'accord ma ci. Nan doon wote depuis Carpot Blaise Diagne ba suñu joxee te jàpp naa ne loolu la ñu war a continuer. Man gëmuma bulletin unique.
Ci lu jëm ci wàllu parrainage bi, bokk nga ci ñi nga xam ne nee nañu buñ ko dindi waaye nañ ko càmbaraat.
Xam nga buñ ko dindee moom def mu xam nga buñ ko dindee lu muy tekki. Dañuy délégitimer victoire Macky Sall bi. Dañuy délégitimer Idriss Seck. Parce que ñoom ñëpp parrainage moo tax ñu bokk ci candidature yi.
Mais ñaari élection yi bokkul.
Waaw, non, d'accord naa ci. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Maanaam parrainage dafa am cosaan.
Référendum.
Dañoo ñëw 2014 élection législative. Élection locale pardon, muy 2700 listes. Sénégal yi yëpp affaire bi naqari leen, jaaxal leen. Ñu ñëw 2017 mu am 47 listes législatives. Sénégal yi ne foog ñu wut pexe pour segg listes yi. Ci biir loola ci la nga mu tuddati kii parrainage duggee. Malheureusement nag diggante boobu defuñu fi élection locale, defuñu fi élection législative, élection présidentielle lañu fa def. Ca biir parrainage bi nag mu amoon ñu rëq-rëq. Pour man rëq-rëq yooyu nekkul ci parrainage bi, ci conseil constitutionnel la nekk. Parce que conseil moo laaj candidat yi ne leen na ngeen nu indi clé USB def ci seeni parrainage. Moo laaj ne na ngeen indi ay papier. Maa ngi fàttaliku Bougane gi gën dañu ab gaal la defoon ay papier mu jox ko conseil constitutionnel, jël clé USB bi def ci vérification bi. Loolu moo indi jafe-jafe yi, loolu moo jaaduwul. Dañoo war a wut lu leer nañ loo xam ne képp ku am say parrainage ñu mën maanaam ñu bañ ko ñu mën ko vérifier ci ñaari façon yëpp, muy papier bi ak clé USB bi. Su boobaa jàppoon naa ne ñin ñi déposé woon ñëpp mënoon nañoo nekk ay candidat. Kon conseil constitutionnel moo def li mu war woon def.
Caution bi ñu teg tey, koppar gu takk goo xamante ne am na ay mouvement citoyen, am na ay parti politique yoo xam ne moo ne am nañu xarañte ngir jiite seeni ay gox.
Looloo yées.
Googu ñu leen ciy beddi, est-ce que
Gis nga madame Fall, looloo yées. Bis bu ñu demee ba Sénégal képp ku fi amul xaalis mënoo nekk candidat. Su boobaa ku amul xaalis mënoo nekk président de la République. Boobaa na Sénégal xam ne dugg nañ ci gudde goo xam ne duñ ci génn. Qualité d'un leader politique dépendre ci li mu yor ci xaalis.
Et puis li gën a dangereux, su boobaa ay nit jaaykatu drogue, ay jaaykatu arme mën nañoo jël ay nit, gemb leen, jox leen xaalis, ñu ñëw ne déposé seen candidature, ñu jox leen xaalis, ñu def ci campagne. Bu boobaa Sénégal dana dugg ci. Moo tax man li ma gëm mooy benn caution bi war nañ koo def ba ku bëgg a nekk candidat mën ko nekk. Beneen bi des, le financement des candidats, askan wi moo ko war a defal boppam. Su ko defee boobaa kenn du mën a jël dërëmu jaambur di ko dugal, di ko defee campagne ba yor réew mi, di yor réew mi ci loo xam ne moo neex waa moo neex bitim réew.
Amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall tamit junjoon nañ ko ci dialogue ba ñu ñenn ñi jàpp ni war nañ ko fa waxtaanee, ñeneen ñi gis le contraire. Alors tey nan nga gisee tey ñu dem di waxtaane ji mbirum réew mi, ñu dugal ci ay poñ yoo xamante ne ni dafa concerner ay hommes politiques?
Waaw, xam nga loolu mooy mbirum politicien, c'est-à-dire dialogue bi dialogue entre politiciens la. Xam nga politicien moom bu ñuy wax ne daañu wax waxu politicien. Waaye loolu sëñ bi mooy li ma la wax sax, fi réew mi toll, jafe-jafe yi mu nekkee, amuloo leen looy wax lu dul naan way nañ amnistie, dañ nañ gracier. Man personnellement, à titre personnel, man damaa d'accord ci grâce, d'accord ma ci amnistie.
Kon yow d'accord ñu gracier leen ci dialogue ba?
Dégg non, gracier nañ leen ba pare. Khalifa kay gracier nañ ko, Karim gracier nañ ko. Li des mooy amnistie. Man à titre personnel, man damaa d'accord ci grâce, parce que grâce mooy président la bi justice day décider ba noppi mu dindi ko. Loolu day remettre en cause la séparation des pouvoirs, c'est-à-dire justice bu décider, président la bi waru ko dindi. Su fekkente ne nag dañu demoon nañ ba bëgg a dugal grâce ci réew mi, war na jàpp naa ne war nañoo may justice bi nga xam ne moom atte woon nit ki ba daan ko, ñu may ko possibilité mu mën a wàññi daan ya wala mu dindi daan ya. Waaye président de la République, pour man, en tant que chef de l'exécutif, am warut am sañ-sañ di dugal loo xam ci loo xam ne justice da ko décider pare. Man à titre personnel damaa d'accord ci grâce, damaa d'accord ci amnistie. Maintenant nag Sénégal day réew mu naqaree waxe. Soo nee d'accord ma ci grâce wala d'accord ma ci amnistie, ñu ne diwoo tax muy wax. Kenn taxu may wax saa bopp. Man mii bu ñu ma condamné doo bëgg ma grâce.
Honorable, dañoo gis ne dafa bëri ay poñ yoo xam ne ñu ngi woon ci référendum bi, faaw askan wi yegg ci ñu door koo mën di ko ŋàññi. Yow jamono jooju sànq wax na.
Non, yan point moo nekk ci yan moo point
gis nañu li nga xamante ne peut-être nëgg sërëx.
Non, da nga naan ma yan point moo nekk ci.
La bi bu mujj bi nga xamante ne opposition parlementaire boo xamante ne dañu ko dindi, mu doon loo xam ne tey choix bi mën na nekk deuxième ki nekk ci présidentielle.
Muy ban?
Benn la ci poñ yi.
Opposition parlementaire mu ne su cee tànnee le chef de l'opposition.
Wax nga ko sànq, mais dafa bëri ay poñ yoo xamante ne dañu ci yegg ñu door a xam, door koo waxtaane, te jamono jooju yow bi ñuy def référendum bi yaa ngi fa.
Soxna, Article 58 constitution mi ngi nii.
Li tax alerté woo?
Li mu wax waxul ay opposition parlementaire. Article 58 daf ne seen maanaam, xaaral rek ma liral la ko, bu ko defee du am coow du bari. Bu ko liree rek teggi ko. Daf ne la constitution garantit aux partis politiques qui s'opposent à la politique du gouvernement un droit de s'opposer. Benn mu ne la constitution garantit à l'opposition un statut qui lui permet de s'acquitter de ses missions. Ñett mu ne la loi définit le statut et fixe les droits et devoirs afférents ainsi que ceux du chef de l'opposition. Fii kenn tudd fi opposition parlementaire. L'opposition parlementaire mu ne su ko tuddati, parce que désormais, depuis la révision constitutionnelle bi dindi premier ministre, dindi dissolution de l'Assemblée, dindi la motion de censure, moo tax mu ne su la tànn ci chef de l'opposition ci Assemblée
Loolu laa la wax, dama ne maanaam dañu ci maanaam opposition parlementaire kenn waxatu ko, loolu laa wax. Ci article 58.
Ah, kenn waxatu ko, kon kay bu ko wax.
Kenn waxatu ko, te dañu doon jàpp ne parce que dëkk yi nga xam ne dañu leen di roy ci démocratie, fi ñuy tànnee ci seen chef de l'opposition mooy une opposition parlementaire ki nga xam ne moo ëpp ay député ci biir Assemblée nationale.
Très bien.
Alors bu fekkee ne dañu ñëw ci Sénégal, nëgg sërëx boobu ñu xam ko ci jamono jooju.
Ndeye Khady Ndeye Khady Ndeye Khady, muy Canada ak réew yu mel nekk Angleterre. Ñooñu c'est des régimes parlementaires.
Plusieurs pays. Plusieurs pays.
C'est que Sénégal dafa bëgg ab loo xam ne ci régime parlementaire lañ ko xamee, indi ko ci régime présidentiel.
Foofu peut-être lañ.
Loola ab booba nag dañu koy adapté ñun par rapport ak suñu régime. Man li ma gëm mooy mënuñu ne régime ci présidentiel lañ nekk ba noppi ne chef de l'opposition ñi ngi koy tànn ci mbirum Assemblée nationale.
Jamono jooju kay liñ la déggul peut-être moom moo tax may wax, peut-être loolu c'était le moment pour nga alerter.
Non, mais amul luñ ci alerté.
Wala
Amul luñ ci alerté, parce que constitution waxul régime, waxul majorité parlementaire. Su opposition bi waxul sax régime présidentiel, dafa wax les conditions yi nga xam ne constitution ba li ñu nañu war a garantir l'opposition ak ni ñu war a tànn chef de l'opposition. Loolu loi moo koy def. Loi bi nga xam ne moo ko war a def nag, loi bi moo amagut. Kon li ñu war a lijjanti mooy loi bi. Loi bi mooy statut de l'opposition. Deuxièmement, loi bi mu régler le chef de l'opposition. Puisque loi bi amagut, débat boobu en réalité sax posé wul.
Aha, bu ñu ñëwee.
Allez-y.
Ah non, vas-y, vas-y jigéen.
Voilà, bu ñu gisee fan yi ñu génn ci présidentielle beeg report yi, dégg nañu Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu que ni li ñu gis nii dañuy nar a dem ci troisième report élection locale yi, te su boobaa mën na am njeexital ci élection législative yi, te mën nañu xaar présidentielle ñu dàq ko.
Gis nga Gis nga soxna Demet, man li ma jàpp mooy Sénégal yi bu ñu jëlul seen matuwaay yi ñu war a jël, élection du fi am fii ak 2024.
Xalaatee loolu?
Local yi moom opposition bi d'accord nañ ci ñu dàq ko. Bu ñu deful ndànk dana yóbbaale législative yi ñu jëm. Loolu nag Sénégalais yi ñoo war a am seen fulay bopp, xam ne mbirum élection dépendre ci ay politiciens.
Mandat yi, constitution moo ko fixé ak code électoral bi, ñëpp a ko war a sàmm. Koo toog ba sa mandat jeex, da ngaa war a jébale lenge yi Sénégal yi tànnaat la wala ñu dindi la. Loolu mooy démocratie.
Mais bu ñu gisee li xew ci élection locale yi nii, kenn waxu ci dara, donc législative tamit.
Mais bien sûr, dama ne xam nga ñi d'accordoon ci ñu dàq élection locale yi te ne dañ ko def ci consensus, bis bu ñu demee ba président di dàq élection législative yi, bu ñu yëkkat seen baat, pat rek la ñu war a def. Parce que nag may nañ ko fu mu ko dàq fi mu toll.
Ki newul pat nag mooy Thierno Alassane Sall, mu tabax livre jénne ko. Ñu bëri jàpp ne dafa violer ay secret d'état. Ñeneen ñi jàpp ne ci yoon la nekk, ndaxte boo nekkee ci bërëb ñu sas la, boo ca jénnee war ngaa fësal la nga doon def. Yow, ban jàngat nga am ci livre boobu?
Waaw, man livre bi, jàngat bi ma ci am, ci ñaari ponk rek laa ko sukkandiku. Dafa am loo xam ne Thierno da ko cee wax, mu posé ma problème. Daf ne dafa bi président demee France 2016, dañ ko woo ne ko ñëwal wuy si président de la République. Mu ñëw Paris, toog fa ay fan, gisul président. Mu dajeeg ambassadeur du Sénégal bi nekkoon France, mu ne ko dafa am këyit yoo war a signé, moo tax ñu woo la. Ndey Xarit, foofu laa jëkk amee problème. Damaa jàpp ne président de la République bu falee ministre, dénk ko un secteur aussi important que l'énergie, La ko président de la République di sant, waru ko jaarale ci ambassadeur di ko wax.
Du ko batale.
Moo ko war a wax directement wala mu wax ko premier ministre. Kooku déjà pour man ab rëq-rëq la boo xam ne loolu bu ko président doon def na ko bàyyi, parce que loolu du taxawaayu président la République, du yorin wu rafet. Bi ci des, Thierno mu ne bi nga xamee ne bloc bi ñu doon joxe, juróom benn société ñoo ko doon laaj. Juróom benn yooyu, Total moo nekkoon juróomeel. Président bàyyi fa premier, bàyyi fa deux, bàyyi fa trois, bàyyi fa quatre, jox ko cinquième. Loolu dafa violer le code pétrolier, parce que code pétrolier li mu wax mooy bu ñu joxe suñu bloc, nañ ko jox koo xam ne lim nu dikk moo gën ci noonu. Bi ci des, ci biir livre bi, Thierno ne le directeur de Petrosen mooy l'expertise sénégalaise en matière de pétrole et de mine. Ñoom ñu ne directeur bi moo ne signé contrat boobu, c'est une forfaiture. Ma jàpp ne bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp xarañ Sénégal formé leen, ñu ne contrat bu ñu ko signé c'est une forfaiture, président de la République waru ko signé. Kon encore bu fekkee loolu bu ñu ko tuddee mukk ay secret d'état. Li ma jàpp mooy yorin wu rafetul la. Ki nga xam ne moo ci war a mën a tirer leçon mooy ki nu fal dénk suñu yëf. Mooy mu xoolaat ko la ca di rëq-rëq yoo xam ne xam na ne rafetul, mu dindi ko. Parce que gis nga, Ndeye Khady, dama jàpp ne rek nun waa Sénégal, ñun ñuy def politique, dañoo war a roy ci jàkka ji. Gis nga jàkka ji ak ku mën a doon bu la jiitee, su jamu jee rek da nga ko wax subhanallah. Lu tax mu jàppale ne am noonu? Parce que day xam ne da nga ko bëgg a dellu si ci yoon. Kon encore une fois, pour man li may ñaan rek mooy Thierno bind na livre am, su fekkente ne ba gis na ko tontu weddi ko, nañ ko bind livre tontu ko weddi ko. Point par point, tam ba ñu indi coow, parce que nag débat démocratique dafa baax ci réew. Maanaam bu nit ki waxee xalaatam, keneen indi contre xalaat, su ko defee Sénégalais yi ñoom bu ñu xoolee ñaar yi, daañu xam fan la ci seen njëriñ féete, ñu tànn ko. Encore une fois, pour man gisuma drame bu ci nekk. Nekkoon na ci gouvernement bi, président dénkoon na ko, am na génn na maintenant, am na maintenant nag. Gis nga leçon bi ci tiré particulièrement, Ndeye Khady, gis nga nit booy ànd ak moom, na nga fex ba tàggoo ba yiw. Gis nga tàggoo bu yiwut mën naa jur musiba.
Mais ñi tàggatoo ak njiitu réew mi, ñu ci bari dañ leen di jàppee yenn saay ay frustré, ndax après dañuy génne kàddu yoo xamante ne askan wi jàpp ne xëy na li ñu ci nekkoon nekkatuñu ci, moo tax ñu bëgg cee xëpp suuf. Lan nga am comme?
Loolu moo ma ci tontu, commentaire nit ñi la.
Ah, yow gis nañ la fu bu yàgg dara nga ni alliance des petits ruminants nga.
Non, dama laaj ne ma yow nekkatu ci parti, ma ne ko ah, man kay maa ngi ci parti bu Alliance pour la République, maa ngi ci biir ni dégg Alliance pour les petits ruminants
la. Ma laaj la loolu mooy Thierno Alassane Sall, Ndeye Khady mi ngi koy wax sànq, ñu bëri dañ jàpp ne secret d'état la. Moo tax ma ne la ndax tey ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir te génn ñu bind livre, ñu bari jàpp ne dañu ci bokkatul.
D'abord loolu moom bëreegut, ñu nekkoon ci biir bind livre, defe naa mennum Thierno la.
Menn Thierno la, mais yenn saa yi ñu génnee ay kaddu yoo xamante ne nit ñi dañuy jàpp Wax ko ci biti, wala analyse bu ñu def boo xam ne ngaññi la dans une démocratie, ku ne am nga sañ-sañ wax, mais sénégalais
lu ñu xamee woon ci biir wax ko ci biti. xam nga nag soxna si, ŋàññi moom ŋàññi c'est un droit constitutionnel.
loolu yow
Sénégalais yi ñëpp am droit ŋàññi. Xam nga, gis nga boo nekk nguur, ñaar yëpp la. Soo nekkee ci nguur, tu perds des libertés, aussi simple que ça. Soo ci newut, tu retrouves tes libertés. L'essentiel, li am solo mooy nit ki buy wax, ñu seet ba xam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg, li muy wax ndax njariñu askan wi wala du njariñu askan wi. En ce qui me concerne personnellement, man de wax dëgg Yàlla, ba may wax ci seen fii, Alaaji Mouhamed Ndiaye Aïdara invité ma, Mohamed Aïdara, pardon, dama ko maa ngi jaawat léegi, xam ngeen li ma bëgg a wax. Waaw, maa ngi waaw, maa ngi yéen comprendre ngeen. Ba ma laajee ci mbirum troisième mandat, Ma ne ko mënta am, ca suba sa lañ ma dàq. Maanaam mais jàpp naa ne man seen TV sax ci saag dàq foofu la jaar. Kon tooguma man ba jóge ci nguur gi doon wax sama xalaat. Dégg nga lu ma wax? Yow mii yéen a ma invité fii, ma toog seen invité seen show ci affaire Frank Timis, ma ne leen Macky Sall waru ko woon a joxe. Boobu maa ngi ci cabinet ba. Kon man loolu daluma, maa ngi sant Yàlla nag ba man loolu dalut, ndax yombut.
Dégg nañ la nga président Macky Sall na fexe ba bu mu déglu ñenn ñi ba tëj Thierno
Oui, absolument, maa ngi koy ñaan.
Loolu fan nga ko teg?
Fa ma ko teg mooy bi Abdoulaye Wade bindee livre, kii pardon, Abdoulaye Coulibaly bindee livre ci président Abdoulaye Wade, daa am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci PDS ci jamono jooju, jege loolu Abdoulaye Wade, dox na président Abdoulaye Wade tëjal Latif, tëj ko, daf laa yàpp. Te ñooñu damaa gis ñu jege Macky Sall, damay bañ lañ doon di digal président Abdoulaye Wade ñu dégg diis ko Macky Sall. Te ma jàpp ne cëru Macky Sall du jàpp Thierno Alassane Sall, cëru Macky Sall du jàpp koo xam ne dafa wax xalaatam. Cëru Macky Sall mooy benn, su fekkee livre ba da ci am loo xam ne dañ koo bind te du dëgg, na ko weddi, nañ bind weddi ko la ca di dëgg tey loo xam ne.
Mais la mu bind du wax.